Salaamaaleykum téléspectateur Tace Art TV, jërë ngeen jëf ci numéro bu bees bi nga xam te ne mooy vidéo dëkkuwaay. Vidéo dëkkuwaay, xam ngeen ko, mooy que ni dañuy wër di jox wan leen bon plan yi, kër yi, location yi, mais aussi appartement meublé yi. Tey nag ñu am mbégteeg bànneex daal di leen won benn appartement meublé fii ci Kolda. Da ngeen ñooy topp rek ñu xool lan moo fi am ak na ngeen war a daloo ci appartement meublé yi ak nu muy demee. Kon nag ñu dugg ci biir ma xool li nga xam te moom mooy appartement meublé yi. Alors bon plan yi, gis ngeen ko, appartement meublé la. Ñu ngi ci hall bi, dañuy def rek ni wan leen li nga xam te moom mooy li am ci appartement meublé bi nga xamante ni gis ngeen couloir fi mu nekk instant bi ni mu nekk couloir bi nga xamante ni da leen di permettre ngeen mën a dallu ci week-end yi, mën a ñëw dalluwaat fii ci li nga xam te mooy Kolda. Appartement meublé yi am lépp lépp lépp. Fii laay tàmbalee, ci salle bi laay tàmbalee. Ah fii, voilà, ngeen gis salle bi la. Donc ñu dugg ñu xool li nga xam te moom moo jëm ci salle bi. Voilà, salon baa ngi nii, mu nekk salon bu yànj bi nga xamante ni am ngeen espace bu doy bi nga xamante ne mën ngeen ko en tout cas jëfandikoo. Voilà, mi ngi noonu ngeen di gis, voilà, am frigo bar, voilà, ventilé, am lépp li nga xamante ne moo war ci commodité yi nga xam ne moom di permettre ngeen mën a noppalu ci weekend bi. Alors mu nekk salon cuir bi nga xamante ne dafa di permettre ngeen mën a noppalu également. Alors ñu daal di def li nga xamante ne mooy xool li nga xamante ne moo des ci appartement bi, lépp mu doon li nga xamante ne en tout cas c'est climatisé. Bu leen neexee nga def choix jël ventilé bi, bu leen neexee jël climatisé bi. Alors mu doon hall bi nga xamante ne daf ñuy permettre ñu mën a gis ngeen, voilà, gis ngeen affaire yi. Alors mu doon décor bu nice nice nice. Voilà, lépp dafa nice, dafa nice, dafa cool, dafa cool. Voilà, ngeen di gis, ah ñu fas yéene appartement meublé à Kolda. Voilà, donc di ngeen gis numéro téléphone bi ci suuf au bas de l'écran, mu permettre ngeen mën en tout cas daal di woo si numéro téléphone yi mën a am appartement meublé bi. Di ngeen am adresse bi tamit au bas de l'écran, lépp mu jëm li nga xamante ne moom mooy appartement meublé yi. Vidéo dëkkuwaay bi nga xamante ni daf ñu permettre ngeen mën a gis lépp li jëm ci wàllu kër yu nice, appartement meublé, location, vente, fii lay xew ci TSR TV. Ma ànd ak yéen rek xool. Voilà, donc ñu ngi ci chambre yi. Voilà, yéen a ngi gis chambre, voilà, chambre à coucher baa ngi nii. Voilà, mi ngi noonu, am toutes les commodités. Alors mu doon en tout cas climatisé. Voilà, yéen a ngi gis clim bi. Donc speed bi nga xamante ne fi leen permettre ngeen mën a en tout cas noppalu. Voilà, mi ngi nii, ah ngeen mën a en tout cas, voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu ngeen di gis. Alors vous avez le choix également, ngeen bu leen neexee jël li nga xam te mooy ventilo yi tamit daal di koy taal. Écran TV baa ngi noonu bi nga xam ne moom ngay jàkkaarloo, bi lay permettre nga mën a suivre lépp lu woon a xew, mën a noppalu. Chambre bi am na aération, am na espace bu bëree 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 bëri. Voilà, vous voyez que nous sommes en tout cas ci li nga xam te mooy gàll bi. Ngeen gis lépp li nga xam te moom moo jëm ci, voilà, donc am wifi, am tout et tout et tout di permettre nit ki mën en tout cas noppalu ci appartement meublé bi, wifi, salon, en tout cas voilà, mu ngi nii, VLC baa ngi nii, ngeen di gis li nga xam te ne moom mooy toilette yi, dina permettre ngeen di gis en tout cas VLC yaa ngi noonu. Voilà, donc mu ngi noonu, lépp a jaar yoon. Voilà, carreaux yi tamit, voilà, carreaux yi set wicc, mi ngi noonu ngeen am ci li nga xam te moo jëm ci wàllu carreau. Voilà, VLC baa ngi nii, ça c'est le couloir bi nga xam te ni, voilà, donc pour noppalukaay la. Alors lépp mu jëm ci li nga xam te ne moom mooy vidéo dëkkuwaay. Alors vidéo dëkkuwaay, principe bi xam ngeen ko, principe bi mooy que ne dañ di wan ay kër yu gën a nice, ay kër yu gën a yanj, muy appartement en vente, muy appartement en location, wala appartement meublé, muy également terrain, lépp li nga xam te ne dëkkuwaay idéal bi ngeen ko soxla, TSR TV dana leen ko indi fi ngeen mënti nekk rek ngeen ko mën a dund. Mais jàpp leen que ni li ngeen di gis muy foofu au bas de l'écran moom mooy numéro téléphone yi, ngeen jokkoo ak yi nga xam te ñoom ñooy gérer li nga xam te moom mooy appartement meublé yi, mais également kër location yi, li nga xam te ñu bëgg terrain, bëgg dëkk daal fu dëkk neexee ak fu leen dëkk jaralee. Kon jàpp leen que ni TSR andi émission bu bees tàkk, muy ko ni vidéo dëkkuwaay bu lay permettre ngeen mën a en tout cas jokkoo ak seen agent pour ngeen mën a am fi ngeen dëkk, am fi ngeen mën a en tout cas noppaloo, mooy lu am solo. Kon ñu bàyyi leen ngeen contempler kër gi ak suñu caméraman am sa gos moo leen kër gi rapidement. Merci beaucoup.